Baye Assane Mesere.
Jërëjëf son yi bu ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, di ko gërëm Modou Diouf ak Abdoulahi ak ki nga xamante ni mooy Abdou Top. Waaye di ndokkeel bu baax a baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom dëgëral leen. 14 régions yi, 46 départements yi ak 5 continents yi nekk samay mbagg. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di nuyu Baye Cheikh Diouf ma nga sa bitim réew, Maodo Diop ñu jaay Cheikh Kan ak Moussa Kan ak ñoom Mahmadan Mesere ak Daara mi ngi Argentine. Mboolem ku nekk bitim réew rek, continent boo mën a nekk, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dëgëral leen. Kontaan nañ taxaw bi nga xamante ni yéen a ngi koy amee jëmale ko ci ñun. Yal na Yàlla fay leen. Di nuyu baax sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Moussa Nawel ak soxna Momi Kebe. Waaye di siyaare nag sama sëriñ, sama xarit Cheikh Abdoulahad Mbacke Gaynde Fatma, jàmbaar lislaam jooju.
Deel wax sunu.
Waaw, sunu sëriñ.
Sunu.
Sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Abdoulahad Mbacke Gaynde Fatma, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax waaw mooy jàmbaari lislaam jooju ñu dénk màggalu Tuubaa Mbàkke gi.
Waaw. Amiin. Qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Waaw, màggalu Tuubaa gi moom lañ ko dénk, màggalu soxna May Geet noonu.
Mu ni
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal daal sunu borom dëgëral ko bu baax a baax, taxawaayam rafet na. Waaye nuyu sama xarit, sama sëriñ moom it muy Moustapha Dramé, Yàlla kese.
Suñu.
Sunu sëriñ, sunu sëriñ, sunu xarit muy Moustapha Dramé, Yàlla kese, ndax kooku moom
Assane, nu mu demee noonu tey? Saa nu mu demee nii tey?
Daa dugal crédit.
Moustapha non xam nga Moustapha
Yow Moustapha biñ ko mujjee indi fi nga ñàdd Moustapha.
yow yaa ko ñàdd ma récité paaka bi.
Non non, man non non, Moustapha moom sama waay la, duma ko ñaar.
Non ah non Moustapha sama xarit la, ndax dafa maa bëgg. Man dafa am nit ñoo xamante ni dañ maa bëggal seen bopp. Man lu ma man di wax it nañ xam ne kii kat gis-gisam lay wax ak liggéeyam, mais dañ
Waaw.
Daraame daraame
ko bëgg. Moustapha dafa bokk si ñi nga xamante ni dañ ma bëgg te dañ koy diglu si réew mi.
kañ la ñëw?
Ah saa bu ngeen bëggee rek moom mi ngi.
Kañ la ñëw? Non, dama ne kañ la ñëw laa wax.
Moustapha kay man gëj naa koo dégg, mais damaa xam ne taxawaayam mi ngi fi.
Moustapha ñoo ngi koy nuyu.
Tey damay gis gaa yi naan Moustapha de waxoon na ni Sonko nangam, te démb affiche bi ngeen tegoon seen nañ fa turu Sonko. Man leen loolu lépp seen yoon nekku si, kii Yàlla kese lay wax, lim leen gisal dong la wax moom Moustapha Dramé. Waaw, kon nag na ngeen jàpp ni daal Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese lim leen wax di leen si bàyyi xel. Ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal jàmm, di siyaare mboolem koo xamante ni yaa ngi si commentaire yi, ñiy partagé ak ñiy dugal kër yi ak ñiy dugal masàllaa ak ñiy dugal meilleur chroniqueur de Sénégal.
Incha allah.
Maa ngi leen di ñaanal suñu borom dëgëral leen.
Waaye da xam ne nag man jàpp naa ne nag gars yi dugg ci affaire kii yeeg yooyu di xool mbirum Sonko ci réer la ñuy dëkk.
Affaire yi
Waaw, duñ ko gis.
waaw daa mel ne neexut a gis nag,
Ku muus daal da ngay def ni Bécaye def.
Waaw, ça mënuñu ko gis.
neexut
Xam nga gis nga ay mbiram
Ku muus ku muus defal ni Bécaye def.
neexut a adab de.
du lu ñuy gis nii de.
Maanaam ku muus da ngay def ni Bécaye Mbaye def.
Naa bàyyi bañ tànn ma nag.
Bañ tànnee nga doog a féete.
Gis nga ay mbiram du lu ñuy kii de. Gars yi mënuñu ko gis de.
Non, mais am na sëriñ su ko gis de.
Ah, waa xam nga mën nga ñoo tombe ak nga gis ko.
Am na sëriñ su ko gis de.
Yombul de.
Par exemple am na ñoo xam ne bi dañuy dem ak ay kii quoi, nu mu tuddati, nu ñu koy waxee, non, di xool situation ak tamit di jàngat nit ki, maanaam mais seetuñu ko comme du seet affaire yooyu, parce que ci seet gi noonu mën nañu bañ, mais mën nañu liir lii xew ci penc mi
Sentiment.
D'accord.
am ci ay loolu.
Am ci ay loolu,
Waaw, moo tax par exemple nit dana ci dongo.
Am ci ay loolu mooy la.
am ci ay gis-gis,
Xam nga li ma bëgg a wax.
Déedéet, mais am ci ay loolu la.
ay loolu mooy gis-gis yi rek.
Déedéet. Saa des fois day wax Modou ni ko man saa xaw ma li ngay wax ay loolu lële ba lëfin bi.
Non, Modou daf maa bëgg a diaboliser, daf may diaboliser rek.
Ah, mais loolu bi wax dëgg nag, loolu bi kenn xamul lan la loolu.
Modou day diaboliser rek, loolu la Yàlla day diaboliser. C'est que da Modou xam nga xam na ma.
Daa bëgg lu leer rek.
Modou yàgg na yaa xamante.
Waaw.
Yaa ngi dégg, parce que buñ daan toog par exemple ma bëgg a wax benn affaire, mais day leer sama bopp. Mais Modou moom bokkoon na ci ñi nga xam ni
Dana leer ci ñoom,
Dañ lay teel a dégg.
yàgg naa comprendre bu ma mësaan di wax ak moom ay idée sax bu may wax moom day teel a comprendre.
da koy xam,
Waaye fii muy nekk nii day jéem a tappale nii, mais xam na bu baax.
day bañ. Ah déet, léegi nag noonu la mën a def pour affaire yi génn, ndax day chronique,
Baba.
Xam na bu baax yëf yi.
bu ko defee man see gën a leeral. Noonu la mën a def, boo ñëwee rek mu nangu du baax.
Loolu bi daal leerul.
Day tappale, xam na li ma day diaboliser quoi.
Non.
Seen waa ji Moussa Sow maa ngi koy nuyu, ñëw na, nuyoo nañ fii démb.
Kuy kooku?
Moussa Sow le maire chroniqueur yi la bokk, chroniqueur yi gaa yooyu noonu.
Kan mooy Moussa Sow?
Moussa Sow xamoo ko, Sow chroniqueur kii muy jàngale droit des judiciaires.
Ah, kii lay wax, waaw, kii lay Pape Moussa.
Pas Moussa, droit
Ah
Mais boo ne ko
ah
des judiciaires.
Moussa Sow da nga koy boo ne ko
Ah waaw.
waaw, mooy baba kii balance.
Pape Moussa xam na ko. Ah
Macha allah, waaw jàmbaar la.
Nee nañ dem fi ndeysaan mu fekk mu ne la c'est le meilleur chroniqueur de Sénégal.
Pape Moussa.
Mu ne dafa am ñuy bañ, ma ne ko ah dégg guma ko bañ de. Mu ne ma man de nangu naa. Ma ne ko gis naa la sa tableau ba de pourtant.
Waaw, Assane man loolu Assane nag vraiment.
Assane Assane
Yàlla xam fii doo fekk place am di.
Assane ki ma amal problème mooy tableau bi.
Assane diaboliser na. Assane daanaan la.
Waaw, fexe na ba diaboliser tableau bi fi tëddi.
Barke Rasulaay.
Assane daan non non non, gaa yee ko war a yëkkati moom.
Waa gars yi nañ
Non,
Ah
non gars yi nañ defaat tableau dugal ko ci ngir Yàlla.
c'est vrai parce que non non non
non déedéet,
Non, non, ñu defar tableau bi il faut ñu
Non, non, as ku qualifié la wax. Assane dane ku qualifié.
Déedéet.
Non, mais fan kay fan léegi xaaral léegi Assane.
Non.
Léegi man xam lu ma bëgg a xam léegi. Maanaam affiche bi ñu gisoon ku ko defar, bu ko defee ñu dem xool commentaire yi. Ñun ñu xool ku ci jiitu ñu boole la ak moom. Mais man xaw ma ko defar, lii dañ ko gis muy wër rek.
Non, loolu gaa yee koy defar.
Léegi kan moom fan lañ ko posté?
Man dama koy gis nii rek, gaa yi posté.
Ah léegi kon du man duñ mën a xam vote bi.
Non, xam nga loolu chroniqueur yooyu chroniqueur ruq la, maanaam ruq boo xamante ni si benn ruq lañ nekk. Waaw, chroniqueur.
Waaw, léegi li ma bëgg mooy
benn ruq lañ nekk. Ne ñoom ñu ngi daw di génn di ñëw di jébbuli.
Waaw, léegi li ma bëgg mooy léegi xam lu ma bëgg, Babacar Kane nga joxal ma ko affiche bi ñu fi tegoon démb, bu fekkee kenn posté wu moom mu postel ma ko ak gars yi nga xam ne ñu ngi kii buñ ko posté. Léegi incha allah tey la lan mardi jeudi ñu ñëw xool kan moo jiitu foofu lundi ñu boole la ak moom. D'accord.
Non, wax dëgg Yàlla foofu moom nit mënu faa génn ku may toll.
Waaw, non, xaaral dama lay wax rek.
Non, garaawut, ñoom nañ leen bàyyi noonu rek ñoom.
Non, yow yaa ni.
Assane doo seeg Assane politicien yi la gën a ñeme. Déggoo li la Assane Politicien yi la gën a ñeme parce que.
Politicien la ñeme.
Non, chroniqueur yi.
Non, Babacar Kane jëlal ma affiche bi.
Amul.
Nga postel ma ko jeudi.
parce que Boo defee loolu, Assane mën naa sànq boppam.
Non, dafa amul benn chroniqueur bu taxaw bañ.
Waaw, moo tax ma ne léegi
Man ma gisoon ko taxaw bañ.
Waaw.
Ah mais non, yow yaa wax fi démb nga ni ku génn foofu kooku ngay jàkkaarloo.
Mais damaa wax loolu, mais Pa Moussa moo ma ci génne. Moo ne ma ñun ñu nangu nañ di.
Waaw.
Ñëpp waxaguñ de, ñëpp waxaguñ de.
Ça c'est vrai, ah kañ nangu.
Pa Moussa kay bu nangoo ñëpp nangu nañ.
Non, Assane moom nangu ñëpp.
Pa Moussa nangu na, Elas nangu na, te ñoom ña nga fa. Saa Wolof nangu na, Saa Wolof mooma capturé la yónnee ma ni man li ma jaaxal bokk si affiche bi te gaa yaa ngi lay bind.
Saa Wolof,
Waaw.
Saa Wolof, Ah.
Mais fu ñu lay bind? Fu ñu lay bind?
Non, ca commentaire waaw.
Commentaire
Waaw, fan lañ ko posté? Moo tax man la fu ñu ko posté.
Déet, boo gisee si internet bi gaa yi def Dama ko xam, damay tase
Fan la? Waaw, man la fu ñu ko bind léegi def damaa bëgg nga ngeen ma fii lañ ko posté foofu ma jël ko indi ko fii ñu.
Lu mu fiy wuti teg nga ko démb di. Démb teg nga ko fa démb bi nga ko tegee ba mu wàcc rek ñoom Pa Moussa ñëw.
Nee na gaa yi koy bind léegi moo tax ma ne fu ñu ko posté.
Man la pa laajal Saa Wolof moo ko capturé yónnee ma.
Weddiwu ma ko waaye fu ñu ko posté.
Démb dugal nga ko.
Léegi kañ nee naa la laajal Saa Wolof kañ léegi Saa Wolof ngay laaj rek.
Laaj ko moom mu
Waaw, léegi Saa Wolof yónnee ma fi ñu posté photo bi, man dama bëgg ki génn.
Ma ne foofa ku fi génn foo jëm? Ku génn nañ dem xool yeneen chroniqueurs yi ñot ñoti di ñëw ku àgg moom dana ma may kenn loxo.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Gaa yi may loxo fii ñu ñu bif la.
Aywa.
Teere bi sooy bu booy ba bàyyi parce que yow seet naa ba seet mais atu Yàllaa ngi di nga koy xeex.
bii bàyyi
Non, Assane, te Assane xaaral ma wax la Assane. Bu ñu kenn jaxase.
Waaw.
Jël nañ la fi semaine Yàlla di la tucc tuccal.
Waaw.
Ma nekk sa digganteeg waa ji.
Waaw, nga dëgg de.
Léegi nag am na ci yoo xam ne bu ci dugg.
Waaw, dëgg la waaw.
Lii ngay def nii lan la?
Lii du ay caaxaan miir chronique.
Xam nga lii.
Eh di nga du ma ko de.
Ah kañ yaa ngi ci diingat.
Non, damay ko ku génn fee ñu jox ko ko loolu di nga la.
Ku génn kay nañ xam ne moom it chroniqueur la rek.
Waaw.
Ah yëpp mais foofu jongante ak ñoom.
Waaw, foofu moom wax dëgg Yàlla jongante wu ma ak ñoom moom.
Ñeme nga Idrissa Seck.
Non, ñooñu moom Assane da leen di noggatu.
Aywa, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy publicité yi incha allah.